شكوت أموري وذنبي العظيم لرب القدير الغفور الرحيم. شكوت أموري وذنبي العظيم لرب القدير.
Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'd. Barkeb Cheikh Ahmad Mbacké Maoul Hayaat. Ñu ngi dollee tuubal suñu Borom subhaanahu wa taala, di ko kañ, di ko sant, di julleek sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Maolana Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, yal na suñu Borom subhaanahu wa taala wéy di dolli leer ci moom. Naka noonu ñu koy ñaanalee bépp góor Yàlla boo xam ne bii mosoon na fee jaar. Di beral am nuyoo ak ñaan ziyaar ci suñu sang, suñu yaakaar, suñu bunt ci suñu Borom subhaanahu wa taala, muy Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi borom kàttan, borom sañ-sañ, te lu ko soob mu def, yal na ko doolee kàttanal, doolee ko wéral, yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ba naal yi mu naal yëpp ak mébét yi mu am yëpp, suñu Borom subhaanahu wa taala defal ko ci ndam lu kawe njortu jaam yi, te ñu ànd koog moom ci gën gaa rafeti anam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen balu ak, di leen baal ak, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi boroom ak njéggal, yal na boole jéggal ñu ñun ñëpp. Di leen jéglu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati seen kanam. Di xanaa dafa nekk ndigal moo tax ñu di ko jiima jëfe. Ñi wéyal rek liggéey yi nga xam ne bii tàmbali nañ ko fi woon ci programme université Maoul Hayaat, nga xam ne thème yi ñu fi jot a waxtaanee, bu njëkk bi moo nekkan importance de l'éducation spirituelle des jeunes. Sëñ Pam Ngagne Ndoye ak Serigne Diouf ñoom ñoo ko doon amal. Waxtaan bi ci toppoon mooy la prolifération des pratiques mystiques au Sénégal, causes, conséquences et solutions. Serigne Ibrahima Sall moom moo doon waxtaane thème boobu. Ñetteelu thème bi mi ngi nekkan le mouride doit-il s'engager en politique? Serigne Baye Cheikh Mbow ak sëñ Moustapha Ndiaye ñoo doon waxtaane thème boobu. Beneen bi ci toppoon mooy la responsabilité du croyant face à la dégradation de notre environnement. Sëñ Yaxya Sy moom moo doon def waxtaan boobu. Beneen thème bi ci nekkan mooy quelle hygiène de vie pour le musulman? Sëñ Modiane Faye moom moo doon def waxtaan boobu. Bi ci topp moo nekkan le mouridisme entre réalité et image médiatique. Sëñ Khadim Sey ak sëñ Mon Ndiaye ñoom ñoo doon def waxtaan woowu. Beneen waxtaan bi ci topp muy le mouride face aux défis de son temps. Sëñ Assane Kane ak sëñ Ousmane Dieng ñoo def waxtaan boobu. Léegi nag ñu war a waxtaanee thème bi nga xam ne bii moom la ñuy wax importance de la piété chez le musulman et son impact dans la société. Serigne Ousseynou Diouf di jëwriñ du mbokk taalibe bi nekk jëwriñ diwaanu Kolda, moom moo war a def waxtaan wi. Ku wax piété nag mooy sell, njëriñ li nga xam ne bii am na ko ak li nga xam ne bii wàccuwaayam ci société bi. Loolu ci la ñu war a waxtaane léegi, te sëñ Ousseynou moom moo ko war a def. Kon ñu jox kàddu gi sëñ Ousseynou, bu ko defee ngir jëkkalanteeg waxtu wi rek, bu ko defee mu tàmbali ci leeral thème boobu. Sëñ Ousseynou, bismillah.
Gannaaw ba ñu tuubalee suñu Borom subhaanahu wa taala, di yeesal suñu cant moom mi ñu bind te melal ñu te kàttanal ñu te moom ñu te kenn fekk ko ci, subhaanahu wa taala. Di julli ci ndawam, di buntu njëggalam, di buntu yërmandeem, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Cheikhul Xadim. Yàlla na bu suñu Borom dañ mukk di dotte ay leer ci ruuxam ak mboolem njabootam, rawatina ak Cheikh Saliou Mbacké. Yàlla na Yàlla dolli leeram Te taas ñu ci barkeem. Di nuyu ak ziyaar sunu baay, sunu xarit, sunu sëriñ, sunu yaakaar àdduna ak alaxira, Mawlana Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Yàlla na ko fi sunu borom yàggal, yàlla na sunu borom wëral ay cëram, yàlla na sunu borom dëgëral ko ba lépp lu mu naal ci liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala ci kaw suuf, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Te yàlla defal ñu nag ak xaas, defal ñu ak jagle, ñu ànd ak moom ci liggéey boobu te ñu sax ci gën garaf ci naanam ba keroog sunu ruuti teqalikoo ak suñu jëmm. Ñuy nuyu ak ziar suñu mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoom lañu jàkkaarloon, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan suñu borom mi amee njéggal, yàlla ñu boole jéggal suñu rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Te weer wu tedd bi ñu nekk di weeru koor wi, mbooleem lu suñu borom dële, yàlla ñu dajaleek moom ci anam yu matale, te làqal ñu ko fi yàq yeggul, te dox suñu diggante ak seytaane. Wax dëgg yàlla, ñu ngi am ak lot, di am kersa ci jàkkaarloog seen jëmm yu tedd yi, waaye di am njàqare ak tiis ci ñu ñuy tudd ci waxtaan ci thème boobu nga xam ne sëñ Diop moom la tudd léegi, l'importance de la piété chez le musulman et son impact dans la société. Ñun dey wax dëgg yàlla jooy nañ suñu ñàkk xam, suñu gàttu alluwa bu tax thème bu mu ni mel mënuñu bind ay téere yu law ci àdduna bay jëriñ ay doomu aadama. Jooy nañ suñu xol bu ñàkk set ba mën a dotti ay kàddu yu leer yoo xam ne dana dugg ci nopp jaam, sar ci xolam ba dotti ay leer ci ay cëram. Xëy na keroog maa ngi koy wax sëñ Baye di ko tooñ, ma ne ko sëñ Baye bi ma gisee message bi dama foogoon ne sax da ngaa juum, waaye de suñu jotaay fii ndigal rek la ñu jëfe, waaye lottu nañ dëgg yàlla ci jàkkaarloog ay jëmm yu tedd yu mel nii di yëkkati ay kàddu, lottu nañ ci lool. Waaye nag di jéem jëfe ndigal rek, te lu ci dëng rek ñu xam ne du suñu yéene, lu ci jub tamit ñu sante ko suñu borom subhanahu wa taala. Thème bi nag bu ñu ko jëlee dinañ ci fekk ñetti baat. Bu njëkk bi mooy piété, bi ci topp mooy musulman, beneen bi ci topp mooy société. Piété, comme ni ko jëriñ waxee léegi, ak mën nañ ko tuddee ak sell, waaye tamit mën nañ wax ne mooy taqwallah, mooy ragal yàlla. Musulman bu ñu ko waxee jëmm la, waaye jëmm bu amee pas-pas di ko jëfe melewoo ko, muy mu'min di muslim di muhsin. Beneen bi ci topp mooy société. Société mën na doon am réew mu tënku ci ay aada ak ay cosaan. Mën na nekk mbooloo moo xam ne ñoo bokk xeet wala ñu bokk làkk, mbooloo mu nasu ci ay principe de vie. Mën na nekk it mbooloo moo xam ne dañoo boole seen bopp, am benn objectif ba pare Nas ay pexe yoo xam ne moo leen di yeggale seen objectif yooyu. Bi ci jëkk nag di piété, mooy taqwallahi azim. Ragal Yàlla mooy li nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala ba mu bindee sunu maam Aadama ba jon Yàlla tey, mooy ku mu mës a tagg ci la la tagge, ku mës a rawit ci ragal Yàlla boobu la rawee. Nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi mu ñëwee, mission am mën nañ ne ci loolu la ko tënk, ndax boobu fekk na nit ñi di gënalante ci anam yu mu mën a doon. Diw jàpp ne moo gën diw ngir xam-xamam, wala mu jàpp ne moo gën diw ngir juddoom, wala mu jàpp ne moo gën diw ngir meloom. Mu woote jëm ci Yàlla ni nga xam ne noonu la ko sunu Borom waxee: "Inna akramakum indallahi atqakum." Xam ne ki gën a tedd ci nit ñi day, ki gën ci nit ñi day, mooy ki gën a ragal suñu Borom, mooy ki gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy nit ki jëfe ndigalu suñu Borom subhanahu wa taala, teeg ay tereem. Nit ki ragal Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Lépp lu ko suñu Borom subhanahu wa taala digal, donte bakkanam laaj na ko, mu wattandiku ko. Waaye lépp lu ko suñu Borom subhanahu wa taala, lépp lu ko suñu Borom digal, donte métti na, diis na ci bakkanam, mu nekk ci. Waaye lépp lu ko suñu Borom tere, donte bakkanam mi ngi xëccu jëm ca, mu wattandiku ko. Wattandiku tere suñu Borom yi ci mbooleem ay cëram. Moo xam ay tànkam la, moo xam ay loxoom la, moo xam ay gëtam la, moo xam làmmiñam la, moo xam biiram la, moo xam pëyam la. Nit ki fexe ba ay loxoom du ci jëf mukk lu Yàlla gërëmul, ay tànkam du ci jox mukk jëm fu Yàlla gërëmul, ay loxoom du ci wax yëkkati mukk ay kàddu suñu Borom yu suñu Borom gërëmul, ay gëtam du ci xool mukk lu Yàlla gërëmul, waaye ay noppam du ci déglu mukk lu Yàlla gërëmul. Nit ki ragal Yàlla dina dox digganteem ak boromam mi ko bind, waaye nag am na cër ci digganteem ak ay moromam yi mu nekkal ci kaw suuf. Ndax ki ragal Yàlla du lor, waxuma la sax moromum jullitam, waaye du lor moroomum mbindeefam bi mu nekkal ci kaw suuf. Ndax mbindeef bu mu gis rek, donte sax du jullit, waaye nag waraa fii kulli xalqin xaqa man xalaq. Mbindeef bu mu gis rek dina sàmm ci moom xàqu sunu Borom bi nga xam ne moo ko bind, ba du ko lor ci anam bu mu mën a doon. Ragal Yàlla, nit ki bu ko defee du jël mukk alal du moomut, donte misère da koy rey. Moom day dina jël xam ne wërsëgam ci loxoy suñu Borom la nekk, te it du ko sàkkoo ci benn anam bu Yàlla gërëmul. Du mukk sàkku alal ci anam yoo xam ne du anam yu, doonut anam yu lew. Jullit bi nag, buñ nee diw ab jullit la, gannaaw bu nit ki settantalee digganteem ak boroomam mi ko bind, xool fi ko sunu Borom jële, Yàlla mi nga xam ne moo ko sàkk ci néant, ci neen, ci ak ñàkk, jaar ak moom fi mu jaar ak moom, jëlee ko ci toq ndox, indi ko ci lumbu deret, Denc ko fa mu ko denc, génne ci moom ay cër, def rof ci moom ruu ba indi ko ci kaw suuf. Sunu borom yor noyyeem, yor léppam, mu xam ne ah, sunu borom mii kat lii moo tax mu bind ma, ndax Yàlla bindul nit ci ak fo, dafa bind nit ngir mu di ko jaamu. Gannaaw nit ki tamit bu setantale boppam, xam ne moom kat am na koo xam ne moo jaar ak moom foofee, te kooku benn jëmm la muy sunu borom subhanahu wa taala, mu gëm ko ci xolam, gëm ne sunu borom jëmm ju am la, am gu tàmbalewul fenn te yemewul fenn. Jëmm joo xam ne ku wéet la ci meloom, ku wéet la ci ay kàddoom, nuróowul ak kenn wala lenn, du ci jëmm, du ci jëf, du ci melo. Sunu borom juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi lépp mi ngi ko téye ci tënkam. Sunu borom mbooleem wërsëg ci loxoom la nekk, moo koy jox ku ko soob, wutul yéefar, wutul keneen. Sunu borom mbooleem luy tooy moo ko tooyal, mbooleem luy dund sunu borom moo koy dundal. Sunu borom tamit mooy kiy faat. Nit ki bu gëmee loolu ci xolam, nangu ko, nangu bu wër, nekk na ab mu'min. Wa anna haza siratal mustaqim fattabi'uhu, muy yoonu njub, di yoonu dëgg, di yoon wi jëm ci sunu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne nit ki buy jaamu Yàlla ci yoon woowu nga xam ne moom la ndawi sunu borom yooyu indi, ci la sañoo jaamu Yàlla, mu jaamu Yàlla bu jur njariñ. Waaye nit ki mënut a jaamoo Yàlla ci nu ko soob, mënut a jaamoo Yàlla ci nu ko neex, mënut a jaamoo Yàlla it ci coobare boppam, ci ay mbir yoo xam ne tegal na ko boppam, jële ko ci xelu boppam. Waaye nit ñi sañ a jaamoo Yàlla mooy ci li nga xam ne moom la ñu ndaw sunu borom subhanahu wa ta'ala indil, tegal ñu ko, muy njub, di dëgg, di yoon bi jëm ci sunu borom subhanahu wa ta'ala. Kon loolu mooy sharia bi nga xam ne moom la ñuy indi, jullit bi war cee teg tànkam, nekk muslim. Waaye loolu lépp jaam bi bu koy def, la cay lay tax mu am njariñ, lay tax mu am jeexit, muy mu di ko jëf ngir jëmmi sunu borom subhanahu wa taala, mu sellal ko. Nga xam ne jullit bi bu tënkoo ci loolu, nga xam ne mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla, société bi muy dund société bu jag lay doon, ndax taqwa, sellal, muy ngëm, moom la suñu borom indi ngir defar suuf. Ndax ki suñu borom njëkk a yónni ci kaw suuf mooy suñu maam Aadama, bi nga xamante ne ni suñu borom wàccee na ko ci kaw suuf ak suñu maam Hawa, ñu dem ba tàmbalee njaboote, ni ko ku baax ki jàngalee, nga xam ne ay seex lañ doon am. Bu ñu amee ay seex, seex yi seen biir la ñuy sëy, ñu dem ba ñaari njabootam kenn ki rey kenn ki. Sunu borom yónni sunu maam Aadama mu dib yonent ngir mu teg leen ci yoon woo xam ne ci mooy yéwénal seen dund, mooy yéwénal seen nekkin ci seen société boobu. Nga xam ne dinañ dund dund boo xam ne seen diggante ak seen borom mi leen bind te wàcce leen dina yéwén, ba ëllëg bu ñuy dellu ci moom, dellu ci moom ci anam wa gën, dellu ci moom ci xol yu set, ci ru yu sell. Ndax ëllëg yomal xiyaam bu ñuy dellu ci suñu borom, amul lenn lu fa nit mën a yóbbaale ba mu jëriñ, du ay doom, du alal, du lenn, xol bu sell Xalbun salim moo fay jariñ. Kon nan la nit ki di dundee digganteem ak boroomam ba ni ko boroomam subhaanahu wa taala bindee woon, bu dellu mu delloo noonu? Waaye naka la nit ki di dunde ak moroomam mbindeefam yi nekkal ci ko suuf ba du ci lor, du doon ci kàddu, du doon ci jëf? Nga xam ne pas-pas yooyu nga xam ne moom la lislaam di jàngale, su doon ne jullit yi dañ see tënku, kon adduna bi yaakaar naa ne kon police mën naa ñàkk, gendarmerie mën naa ñàkk, waaye mboolem force de sécurité yi seen liggéey dina néew. Ndax bu boobaa kenn du yittewoo alalu kenn, kenn du it mën a yëkkati lor jëme ko ci kenn. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu doon yar saxaabatul kiram, te mbooleem nit ñu baax ñi ñëw seen ginnaaw di ci yar seen njaboot, mooy kenn ku nekk li ngay bëggal sa bopp moom ngay bëggal sa morom. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xassaasa. Te ku jaxasoog mbokk taalibe yi wala ku jaxasoog mbokk jullit mu dëggu yëg loolu. Koo xam ne bu lor doon ñëw mu sañ a dékku lor woowu ngir moromam jullitam mucc. Koo xam ne bu njariñ doon ñëw doon benn mu àttan ko jox moromam jullitam, xañ ko boppam. Kon l'islam bi mu ñëwee
المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل.
Kon ñuy tuub baaxee gàttanal kàddu yi ba ñu julli ba noppi.
وتدبيرا. المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Comme ni ñu ko doon waxee rek.
وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا.
Baatu piété boobu mooy ragal Yàlla, comme ni ñu ko doon waxee.
إلى الإنس والجن بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا
Moom mooy jagal pénc mi. Piété mooy li nga xam ne moom moo mën a jagal pénc mi.
الله الحق العظيم الذي نزل القرآن الكريم في شهر هدى وتذكيرا.
Ndax bu fekkente ne Piété ni mu mën a jagalee pénc, noonu la mën a gangréner tamit maanaam doxinu pénc. Fekkente ne piété mi ngi ci xol yi, ngëm dëggu na ci ñun, agression dina fi jóge, càcc dina fi jóge, wuruj dina fi jóge, jël loo moomul dina fi jóge. Kon comme niñ koy nemmeekoo ci yenn barab, amaana tey sax jaaykat biy jógee ci barab bu muy jaayee wala barab bu muy yëngatoo di dem di jooxe jaamu Yàllam, mën naa bañ sax tëj butikam bu dee boutiquier la.
صدق الله الحق التواب الغفور الوهاب.
Ndax du am benn danger boo xam ne mi ngi koy ragal ci alalam jooju mu bàyyi, ngir ragal Yàlla gi nga xam ne pëncam ragal na ko Yàlla. Am na mbokk mu ko doon waxtaanal, mu ne am na jëmmu jooj Màkka la demoon, am benn constat bu mu fa def ba moo ko dugal ci lislaam. Ndax dafa gis waxtu julli jot, ñépp dem julli ji, bàyyi seen barab yi ñuy yaxantoo ak koom nga fa nekk, valeur, moo xam wàllu or la, moo xam leneen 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 lu mën a doon la. Mënul comprendre loolu. Nit jël mën di jëlee koom gu toll noonu exposé ko. Biñ ko xamee ne que ñii kat ay jullit lañ ñoo xam ne kenn ci soxlawul sa yëfu morom, ndax ragal Yàlla gi ñu ragal Yàlla, loolu mooy sabab bi nga xam ne moo ko dugal ci lislaam. Kon ragal Yàlla bu fekkee am na, jaaykat biy jaay, su dee ci wàllu peese la, dina peese peese bu mat ba du lor ki mu jëflanteel. Su dee ci wàllu mesure la, dina mesure mesure yu mat ba du lor ki muy jëflanteel. Su dee ka nekk ca bureau ba, Moroomam barab boobu nga xam ne fa lañ ko teg di ko fay ngir muy faj yittey jaam ñi koy fekk si, dana faj seen aajo ci anam yu mucc ayib. Su dee ka nekk ca yoon ba la, muy agent de sécurité ak bu mu ci mën a doon, ñu def ko fa ngir muy saytu sécurité jaam yi te bañ leen a lor, ndax bu ñu waxee sécurité kon foofu xëy lor amul, ndax lor la ñuy bañ, lor ga la ñuy bañ. Kon kooku dana taxawee liggéeyam boobu ci anam yu mucc ayib. Waaye yaakaar naa contraire bi la ñuy seetlu léegi, te la ko waral mooy manque de piété. Am na ku baax ki fu mu koy waxtaane, manque de piété mën na bokk ci li daaneel réew, ndax mën na bokk ci nasaxal économie. Ndax nit a ngi nii di def benn voyage d'affaires, ni ñu ko déggee ci benn waxtaan ko ci ku baax ki, war a dem aéroport, avion volam taxaw di ko xaar, ñu taxawloo ko ci yoon bi ci loo xam ne manque de piété dong lay doon, waaye dara luy dëgg new ci. Nit a nga nële di seeti malade hôpital, war koo taxaw, ñu téye ko ci yoon bi di ko man-manee ci loo xam ne ñàkk ngëm dong ko waral ba mu mën a jur lor. Amaana kooku kat buñ ko bàyyi woon, jëmm ja muy fekk mën na koo taxaw taxawaay boo xam ne si coobare suñu borom Yàlla mën na ko caa defal tawfiix. Da nga dem ci barab war faa wut benn këyit rek wala benn signature ngir li mën seen lijjanti say mbir yu bari te am solo. La nga xam ne mën nga kaa am ci benn waxtu, mën nga kaa wut semaine doo ko am. Lu ko waral manque de piété. Kon piété dafa maanaam moteur de développement la. Agression yi ñuy wax tey, boo seetloo ci jamono ji, nit ñi, doomu aadama yi comme ay ginaar lañ leen di reyee. Te suñu Borom wax ci Alxuraan ne képp ku rey benn bakkan te tey ko, mel nga ni ku, maanaam crime contre l'humanité la, mel nga ni ku rey bakkan yépp. Kon buñ demee ba nit mën a jàkkaarloog moroomam mbindeefam, faat ko ni ñuy faatee ginaar, manque de piété newatu fa. Kon société bu mu mën a doon, moo xam ñi lëkkaloo la seq mbiru àdduna wala ñu seq liggéey wala lu mu mën a doon, su fa piété nekkee, seen mbir moomu mën nañ ko jëmale fu leen soob. Waaye bu fa piété nekkul, duñu wéy. Ñu ngi koy misaal ci ñetti jëmm yu àndoon yor aw yor koom, waaye kenn ku nekk maanaam yéene nga sa bopp koom gi, jàpp nga ne boo ko bokkee, boo ko séddoo sa morom yi, dëgg-dëgg na nga ca war a jëriñoo doo ko jëriñoo. Maanaam kenn ku nekk lal la sa morom ay pexe. Ñaar ñi lal pexe ne nañ yónni kii mu dem wutal leen ñam. Lañ ca lal mooy kii bu ñëwee ñu faat ko, maanaam wuna wéetewoo alal ji. Ndek ñoom tam liy nas ka dem wuti ñam wi, moom tam nas, ndeke nas na loolu ba mu wuti ñam ma mu wuti, mu jël ñam wa def ca tooke. Ba jëmm ja ñëwee, balaa muy def dara, ñoom sàkkal nañ ko pexe.
Jàpp ne nag bu ñu lekkee ba suur, jëfandikoo seen koom moomu, daal di jëfandikoo xéewloo xéewal ba, seen bakkan yem fa. Lu leen lor, manque de piété. Moonte bu ñu gëmoon Yàlla, seen alal jooju kenn ku nekk bëggal ko sa morom, ñu séddoo ko ci anam yu mucc ayib, Yàlla mën na caa def barke bu kawee seen njort. Kon jullit bi piété la war a sàkku, ndax piété mooy li koy àggale ci boromam subhanahu wa taala. Piété mooy li koy àggale ak ci ak sell goo xam ne mooy waral bu dellu ci boromam subhanahu wa taala, delluwuñ ko dina woyof, ndax dina fekk ruuwam set wecc ci àdduna, dina fekk ruuwam set wecc ci bànneex, dina fekk moom teqalikoo na ak bakkanam ngir jaay na loolee lépp jënde ko ngërëmal boromam subhanahu wa taala, ba nga xam ne bu ruuwam di teqalikoo ak jëmmam, di ko ku baax di jàngalee, dina mel ni karaw bu ñuy nocc ci mooñ. Waaye it société bu nekk ngir mu aw yoon, ngir ña ca nekk mucc, faaw ñu tënku ci piété. Muy thème boo xam ne thème bu yéeme la, thème bu am solo la, waaye xëy na suñu ñàkk solo, suñu doyadi ak suñu xeebu moo tax xëy na mënuñu cee yaatal. Di ci tuub bu baax, di jégalu bu baax. Xëy na wax dëgg Yàlla kàddu yi jëfi ndigal dong lañ ci jublu woon, waaye biir nañu ne am nañ kersa sax wax dëgg Yàlla jàkkaarloog jëmm yi di yëkkati ay kàddu. Dëgg Yàlla loot nañ ci lool, waaye nag ak taalibu moom am lu jëfe ndigal. Lu ci dëng ñu ngi koy tuub di ko jéggalu, li ci dëng yi ñu koy sante suñu borom rek, xam ne Yàlla moo ko jaarale suñu làmmiñ rek. Waaye moom jëmm ju doy lañ, ju xeeb yoo xam ne ñoo gën a doy ju taalibu Maawul Hayaat yi. Waaye nag di sàkku ak ndollent rek, tey sàkku it seey ci ku tedd ki ba jeex takk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaw, fa tabaaraka masha Allah, suñu Ousseynou, waxtaan wi am na solo, rafet na. Waaw, buñ ko doon jiima résumé rek, mooy li nga fi wax ci wàllu piété, nga dem ba di ko wax ne maanaam moo di ak ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne maanaam piété boobu kenn ku nekk ci ñun daf koy soxla, rawatina comme ni ñu ko waxee ci jullit, ndax jullit ginnaaw dafa nekk alalu suñu borom subhanahu wa taala, te suñu borom subhanahu wa taala ku nekk xam na ne ku sell la. Kon ku nekk alalam, kon bëgg nga sell. Te ni nga ko waxee ci wàllu ragal Yàlla bi noonu itam, nga xam ne loolu su fekkan rek nit ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax ci seen biir rek, maanaam seenu nekkin dina rafet. Maanaam yenn coono yu bari yoo xam ne bii ñu ngi koy jànkonteel ci jamono jii, suñ doon sellal ci suñ diggante, kon coono yooyu duñ ko jànkonteel. Naka noonu itam ci wàllu liggéey bi, bu piété boobu aman, maanaam li ñuy wax de corps de contrôle yi ci wàllu liggéey, daanaka kon corps de contrôle yooyu mën naa di loo xam ne bi li mën a ñàkk lay doon. Bu ñu waxee loolu nag, dina am ñoo xam ne bi bu ñu waxee ne maanaam corps de contrôle yooyu maanaam su disparaître, kon perte d'emploi lay doon. Ñi nga xam ne bi ñoom ñoo doon féetewoo loolu, kon lu ñuy def bu boobaa, ce qu'on appelle une redistribution rek moom moo ci amaat ci wàllu liggéey bi ak ci wàllu recherche.
Ndax booy xool fi ne nii ci jamono ji, da nga ci gis benn jëmm, benn nit boole fonction yu bare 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 bare, te ca wet ga am na ñoo xam ne bii maanaam amuñu benn fonction. Kon maanaam bu piété boobu amoon rek, noonu nga ko waxee ne maanaam nit ki dina dem ba maanaam bu ñu doon séddale, bu dee benn la, dina ko mën a jox mbokkam, moom daal di féetewoo muñ. Kon cumul de fonction boobu du am noonu, ndax koo xam ne bi dafa boole lu mat ñetti poste ba ñeenti poste, maanaam suñ ko séddale woon, kon loolu mën naa yaatu. Naka noonu itam maanaam ci redistribution richesse yi, da nga ci gis koo xam ne bii li mu yor ci alal, maanaam moom mënu koo dunde, ak njabootam sax mënuñu koo dunde. Ndax am na ci ñoo xam ne bi dañuy am alal ba nga xam ne bi dañu am ay compte yoo xam ne dañ koo bloqué ba ñoom seeni sët sëtaat sax maanaam mënuñoo jeexal loolu ñu denc noonu. Te booba ci wet gi ñu ngi gis ay miskin, ñu ngi gis ay doomu aadama yoo xam ne bi maanaam buñ añee duñu reer. Kon maanaam richesse boobu ba xanam buñ ko redistribuer woon rek, kon maanaam dina mën a làmb ñëpp noonu. Naka noonu itam maanaam suñu suuf si, suñu sous-sol bi, maanaam richesse bi fi nekk, nga xam ne suñ ko exploité, dañ koy exploité, xëy na ñenn ñoo koy jëriñu ko, bàyyi ñeneen ñi ci des. Nga xam ne maanaam li fi nekk buñ ko séddale woon rek, kon maanaam dina mën a daj ñëpp noonu. Waaw, kon piété boobu ngay wax dafa nekk loo xam ne bi lu am solo la. Suñ ko jéemoon a jëfe rek, kon maanaam duñ sonn bu baax, duñ sonn ci lu bëree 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 bëri. Ndax noonu nga ci joxe ay misaal itam ne maanaam kon fu waxtu julli jotee rek, kon maanaam du jar nga fi nekk di tëj say bërëbu liggéeyukaay, ba léeg-léeg nga nekk di ko tëj sax ba nga rate julli ga, wala donte tëj nga ko itam, yaa ngi dem di julli ji, waaye sa xel mu ngi cay nekk nag naan ndax laataa may julli ji ba noppi bay dellu, nit du am ku ma fa wuutu, maanaam jël la nga xam ne bi loolu laa fa bàyyi, donte tëj nga ko. Waaw, kon maanaam piété boobu ba amoon rek, maanaam coono yooyu yëpp duñ ko fekk. Te itam booy dem ci tribunaux yi itam, da nga fay fekk daanaka procès yi ci bëri ci wàllu jëflante boo xam ne bii bu ñàkk a sell moo koy waral noonu. Koo xam ne bii dañuy wax dafa jël alal li moroom doomu aadamaam, wala ñu ne kii dafa gaañ moroom doomu aadama, moo tax mu indi ko ci wàllu yoon, wala sax dafay dem ba faat bakkanam. Kon maanaam sellal googu su aman, kon loolu mën nañ cee, ñun ñëpp mën nañ cee mucc. Kon yenn sécurité yi du ko aajo, ndax maanaam ginnaaw li nga yéene sa bopp, loolu nga yéene sa moroomu doomu aadama, waxul moo sa moroomu julli rek, mais sa moroomu doomu aadama. Kon yenn sécurité yi du ko jar. Kon waxtaan wi am na solo lool. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Itam ñuy sàkk ci mbokku taalibe yi, bu fekkee am na ñoo xam ne bi am nañu ay contribution yu ñu ci bëgg a def ci waxtaan wi ñu doon def léegi ci thème la piété chez le musulman et son impact dans la société. Kon ñu ngi leen di mën a jox micro bi. Bu fekkee suñu Ousseynou daa am leen ci bëgg a dolli itam, maanaam ñu delloowaat ko micro bi.
Maa ngi jéglu bu baax si dellusiwaat bi sax, waaye dafa am benn tomb bu ñëw ci sama xel léegi. Ñu ngi tugal xëy na waxtaan wi dañ koo tënkul moo tax. Te xel moom, nit moom day fàtte. Da ci am benn tomb boo xam ne tomb la boo xam ne tomb bu jàpp ne bu am solo la ci wàllu woowu ba léegi, ndax xam-xam lu am solo la. Xam-xam li mu mën a defar kenn mënu koo misaal. Waaye nag xam-xam bu ragal Yàlla lal, waaye nag xam-xam ni mu mën a defaree, noonu la xam-xam mën a yàqe. Muy xam-xam boo xam ne piété lalu ko, boroom xam-xam bu ragalut Yàlla ku jar a ragal la. Ni nit ki di ragalee seytaane, noonu la ko war a ragale. Bëriwaa na lu yàqu ci jamono te ci ay boroom xam-xam la jaar. Ndax boo xoolee nitu àdduna yi sax, am na ci ñoo xam ne daanañ jëfandikoo ay boroom xam-xam Yoo xam ne danañ leen jël def leen seen wet, amaana am lu ñu leen warlu ngir ñu ànd ak ñoom ci seen bakkan, ànd ak ñoom ci seen bànneex. Nga xam ne ñooñu jëmm jooju ñu àndal danañ koy layal ci loolu mu nekk, te di ko indil lay yooyu ñu ko indil ay soubassement yoo xam ne day mel ni ci xam-xam lay daanu. Nga xam ne ki xamut, ki gindeeku wut, kooku mën na ko réeral, muy lu doy waar. Nga xam ni loolu it bu fekkente ne ñu ngi seetantal ci jamono, dañ ci seetlu lu doy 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 waar. Nga xam ne bëriwaa na tey ay borom xam-xam yoo xam ne ay jumtukaayu seytaane lañu. Lan lu leen ko yebe mooy dañoo amee xam-xam bu àndut ak ragal Yàlla. Nga xam ne dinañ jëfandikoo seen xam-xam boobu ngir dab seen bànneex, dinañ jëfandikoo seen xam-xam boobu ngir am bakkan, dinañ jëfandikoo seen xam-xam boobu ngir àdduna, waaye dara suñu borom subhanahu wa ta'ala newu ci. Ba ci ñii wax sax borom xam-xami diine, ndax bari na, bari waa na jotaay yoo xam ne tey ñi ngi koy tuddee ay jotaayu diine. Loolu jamono ji nekk nii, ku seetlu ci réew mi ba da nga ci gis lu bari lool. Nga xam ne dinañ ko tuddee sunu borom, waaye boo ko seetantalee ba ci biir, lenn lu cay dellu ci piété newu ci. Da nga xam ne ñii kat daanaka bakkan la ñuy dundal, bànneex la ñuy dundal, te loole ay borom xam-xam ñoo koy taxawee lu ci ëpp. Muy tomb la boo xam ne rek bu dikkoon ci sama xel la, ma jàpp ne lu am solo la. Ñu tuub bu baax day jégalu.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yépp, di leen tuubal baax ci kàddu yi nga xam ne ñoo ko yëkkati seen kanam. Dañuy dab dabaata rek, ndax yaakaar naa ne waxtaan bi, thème bi ñoom bàyyi fari jokkoo woon ak ñun, mujj gi ay jafe-jafe jot ñu ba ñu delloo woon ko. Moo tax ñu bëgg a sànni tuuti ay kàddu ci waxtaan bi mat lay sëñ Ousseynou, waxtaan yi nga xam ne def na ko te mu nekk lu am solo. Daanaka lépp wax na ko. Ak piété mooy ragal Yàlla, mooy am diine te di ko jëfe, mooy loo xamante ne am na njëriñ diggante, amal na jullit bi njëriñ ci wàllu àllaaxira, diggante ma boroomam. Loolu duma ci dellu, ndax ñun ñëpp daanaka loolu gën a tax ñuy jëf. Waaye thème bi nga xam, côté bi nga xam ne bëggoon naa faa ñëw nag, mooy li mu wax, son impact dans la société. Junj na ko, waaye dama bëgg a indi benn illustration bu simple pour ñu xam importance bi dëgg-dëgg. Yaakaar naa am na réew, benn ci réewu Europe yi, dama jàppatul ban réew la, xaw ma Suède la, xaw ma Norvège. Dafa am jamono yoo xamante ne dañu ne prison yi nekk ci réew mi yépp tëj nañ, ndax kenn jëfatul lu lay tax a dem prison, ba prison yépp ñu tëj, te duñu ay jullit. Loolu nag buñ ko jàngaatee, ci la ñuy gën a xam exactement lan mooy importance ragal Yàlla ci société. Ndax boo jëlee administration pénitentiaire, loo xamante ne mën nañ koo def étude ci suñu réew mi, muy lu concret. Boo ñu jëloon administration pénitentiaire, ñu évaluer budget de fonctionnement, tàmbalee ko ci construction maison d'arrêt yi ba ci liy assurer fonctionnement yépp, électricité, ndox ak agent de sécurité fay nekk, yaakaar naa budget bu am solo lay doon. Nga évaluer ko ci 10 ans, 20 ans, nga xool li mën a apporter. Nga jël lu mel ni les forces de défense et de sécurité, Ndax am na ci ñoo xamante ñooy assurer frontières yi, waaye am na ci ñoo xam ne ñooy assurer sécurité interne, mooy police ak gendarmerie. Nga évaluer aussi seen budget de fonctionnement. Te lu problème jubadi di gën a bëri, problème di gën a bëri, état bi day obligé di recruter, di construire, di tabax ay brigade, di tabax ay commissaire ak li assurer fonctionnement yépp. Loolu aussi yaakaar naa suñ ko évaluer woon budget bi dëgg-dëgg ci benn at bi, ñu teg ko ci ay 10 ans wala 20 ans, nañu xam dëgg-dëgg lan mooy importance ragal Yàlla. Boo delloo ci prison yi aussi, ay junni junni nit ñoo fa nekk, la ci ëpp yépp ay ndaw lañu. Nga tëj leen 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans ba ci 10 ans, loo xamante du ñu amal njëriñ seen askan. Ndaw yoo xamante dañoo waroon liggéey yor seen bopp, waroon a liggéey yor seen famille, waroon a liggéey yor askan wi, ñu toog ab diir boo xam ne du ñu amal njëriñ askan wi dara. Au contraire, charge lay doon, ndax fa ñuy nekk dinañu lekk, dinañu naan, dinañu tëdd, bu ñu feebaree dinañ faj, te loolu état bi moo koy assuré. Loolu aussi suñ ko évalué woon, impact bi muy am société bi, yaakaar naa moo gën a am solo sax dañuy assurer comme dépense pour les prisons ak commissaire ak sécurité. Nga delloo aussi jëlee beneen côté bi, ndax foo nekk njubuti rek ak yàqute am na fa. Am na ñu bari xaalis bu bari la ñuy pasar pasare loo xamante ne du lu jaadu, du lu yoon, te xaj na su fekkoon am nañu ragal Yàlla, loola dinañ ko jëf ci loo xam ne dina amal njëriñ askan wi. Loolu lépp ak ñàkk ragal Yàlla moo koy indi. Loolu dama ko doon indi rek pour ñu gën a xam ne donte bu ñu bàyyi woon côté bale rek, xool li nga xam ne moom la ragal Yàlla jëriñ suñu askan, yaakaar nañ ñun ñëpp war nañ cee gën a góorgóorlu. Loolu nag la muy jur mooy ñun war nañoo xoolaat suñu politique de développement, ndax am nañu diine islam loo xamante ne richesse bu am solo la, mais est-ce que dëgg-dëgg richesse boobu ñoo ngi koy exploiter au profit du développement? Bu doon yeneen réew yi, xaj na mën nañu wax ne amuñu richesse boobu, mais ginnaaw 90% ay jullit wala lu ko ëpp, am nañ richesse boo xam ne suñ ko exploité woon kenn du ñu dab. Loolu interrogation la boo xamante ne ñun ñëpp ñoo ci war a interroger wu, ñi féete ci nguur gi comme ñu féete ci diine gi, pour ñu xam dëgg-dëgg ban apport la gouvernement war a andi ñi nga xam ne ñooy tabax nit ñi, di def ñoom jikko ju rafet ak ragal Yàlla, ndax dañ leen a war a seetaan rek wala dañ leen a war a beddi, ndax seen réussite en réalité mooy réussite suñu politique de développement. Kon nguur gi war naa xoolaat foofu baax, bañ a topp li ñuy wax laïcité rek, diine ga fële, nguur gi fële, mais xool nguur gi, ñi yëngu ci wàllu diine, lan lañ ko war a apporter ci mission développement bi ñu yore. Waaye ñi féetewoo diine aussi war nañoo xam ne lu yàqu ci réew mi, ndax politiciens yi rek la ñu faral di wax nangam am na, gouvernement war a def nangam, président de la République, ministre sangam, mais ñun ñi nga xam ñoo war a defar nit ñi ba ñu ragal Yàlla, lan mooy seen responsabilité ci loolu? Politique bu ñu échoué rek, kilifa diine yi échoué nañ. Bu kilifa diine yi réussiroon, daanaka gouvernement bi am lenn lu muy defati. Kon situation bu ñu toll, bu ñu topp rek politique yi di wax, mais ñun ñi nga xam ne ñoo war a defar nit ñi ba ñu am ragal Yàlla, dëgg dëgg ragal Yàlla, réew mi fu ñu toll am nañ ci responsabilité. Te loolu yaakaar naa ne bu ñëpp doon di def ni ku tedd ki di def, yaakaar naa ne lépp dina jag. Loolu nag thème bu am solo la boo xamante war nañ koo gën di poser, mais surtout def ay études approfondies, wane dëgg dëgg li nga xam ne mën na ko apporter, xëy na mu andi ñu change suñu politique de développement. Maa ngi dellu du jéglu. Asalaamaaleykum.
Ñu ngi sant bu baax sëñ Ousseynou, waxtaan bi am na solo. Li ñu doon séentu matal ngeen ko ba def ci lu kawe suñu njort. Rafetlu itam contribution sëñ Latir bi nga xam ne sax moo gën a tax ñu jël kàddu ci éléments yi nga xam ne wax na ko, te muy lu am njëriñ, amal njëriñ lool réewu Sénégal, ndax dañu nekk ci réew boo xam ne dafa ndóol, nekk ci réew yi nga xam ne ñu ci ëpp ci nit ñi mënuñoo faj seeni soxla ci kem li ñuy am, nekk ci réew boo xam ne xale yu ci bëri amuñu liggéey, nekk ci réew boo xam ne infrastructure yi, école yi, poste de santé yi, université yi, yooyu yëpp matewul nam war a mate. Kon ñu bëgg a jóge ci niveau boobu dem ci beneen niveau boo xam ne dañuy bokk ci réew yi gën a jëm ca kanam.
Soo bëggee faju, faju. Soo bëggee gis médecin, gis ko. Boo lambee, boo amul faju, boo amee faju. Soo bëggee jàng, jàng. Soo bëggee def enseignement supérieur, def enseignement supérieur ci qualité. Loolu mel na ne sëñ Ousseynou ak sëñ Latir, angle yi ngeen ko analyser, bokk na ci li ñu ciy dimbale mooy ragal Yàlla. Dinañu nag ne lan moo tax kon réew yi jëm ci kanam, muy pays développé yi, lan moo tax ñoom sukkandikuwuñ ci ragal Yàlla? Mais boo xoolee ñoom, ci liñ gën a sukkandiku mooy jikko ju rafet. Te mel na ne ragal Yàlla moo ñu yóbbu ci jikko ju rafet. Ñun nag mel na ne Yàlla defal nañu xéewal ak tawféex, ñu nekk réewu Sénégal, am ay turuxu suufi yu jàngale diine, diine yàgg dugg Sénégal, ñu di ko dund, jàkka yi bëri, jumaa yi bëri. Mais dafa mel ne jeexintalu diine, maanaam essentielu diine, fond wu diine, dañ koo bàyyi jàpp ci forme yi. Forme yi mooy lan? Suñu noddee ñu dem ci jàkk ji julli. Forme yi mooy lan? Bu weeru koor jotee ñu woor. Forme yi mooy lan? Mooy bu aji Màkka jotee ñu aj Màkka, muddu koor su jotee ñu génne muddu koor, bu asaka jotee ñu natt asaka. Mais fond bi dafa mel ne dañ koy perdre de vue. Fond bi mooy lan? Mooy jikko ju rafet, makaarimal axlaaq. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Nga jël réew tubaab yi nga xam ne ñoom amuñu diine, laïcité la ñuy dund, gëm nañ ne état ak diine ànduñu, ndax la religion est une question privée, kenn ku ci nekk sa diine yow la concerné. Waaye li yor nit ñi yépp, société bi li ko ëmb, représenté leen muy état, état warul far fenn, dafa war a doon état bu lay, bu neutre, boo xam ne du attewu ci benn diine. Mais ñoom pari bi ñu gañee mooy dañoo fexe bay yar seeni ay ndaw ci jikko ju rafet, maanaam patriotisme ak citoyenneté, gëm seen réew, bëgg seen réew, ba lu koy jëmee kanam ñu koy wax di ko def, ba lu koy delloo ginnaaw ñu koy teet. Loolu yar gi ñu yar seen ndaw ci école yi moo leen ko may. Ndax démb ci waxtaanu Cheikh Yahya mooy la protection de l'environnement, wane na ne réew tugal yi tey yar nañ gone yi ba nga xam ne tey kenn ñemewul jël tëflit di ko sotti ci mbedd mi, ndax yar nañ leen ba nga xam ne soo bëggee tëflit da ngay jël mouchoir à jeter, tëflit ci, dugal ko ci poubelle. Nga xool tey suñu réew, tey nit ñi ñooy génn seen buntu kër, ci la ñuy tuur ndox yi. Nit ñi ñooy génn tey ay mbalit di ko sànniwaat ci ëtt bi. Bu ñu waxee ñu ne ëttu buur la. Kon mu mel ne essentiel lu diine muy jikko ju rafet jooju, te nga xam ne nit yu Yàlla yi ñi ŋànk diine ji ñoo ci yar nit ñi, mel na war nañ see dellusiwaat. Moo tax ñu d'accord ak sëñ Latir li mu wax, ñiy yar nit ñi ci jikko ju rafet, ñooñu dañ leen war a jàppale, dañ leen war a promouvoir. Maanaam ñi nga xam ne nit ñi teg nañ seen bët liggéey bu tedd bu màgg bi nga xam ne def nañ ko ci doomu aadama yi ci ragal Yàlla, ba loolu jeexintal ci biir société. Am na ci ñoo xam ne poste yi nekkoon di fa liggéey, maanaam nit ñi jaar nañ fu nekk ngir jéem leen a ger, waaye dañuy bañ. Ndax lan? Dañuy sóor seen diggante ak seen borom, te loolu ku tedd ki moo ko def ci ñoom. Tey ñun nit mën na ñëw école ne ñu dama bëgg certificat de scolarité pour sama doom. Man ko mais yow sa doom musul jàngee ci école bi? Mu ne waaw, mais dama ci bëgg a déposer caisse de sécurité sociale, nangam ak nangam. Ma ne ko sa doom musul jàngee ci école bi, kon duñ ko defal certificat de scolarité. Mu ne ma monté de yeneen école yi dañ koy def. Ma ne ko waa, xëy na ñoom ñoom la, waaye man ñemewuma ko. Wala ñu ñëw ne la dama bëgg nga defaral ma bulletin parce que sama doom dafay def prescription nangam. Ma ne ko sa doom musul jàngee ci école bi, nan lañ ko mën a defaree bulletin? Mu ne ma yeneen école yi dañ koy def. Bëgg sax yenn saa yi di am fu mu jaar ak yow, mais da ngay bañ, ndax yow loolu ñemewoo ko, ndax ku tedd ki nga àndal. Donc ku tedd ki def loolu ci ay jëmm, di def ci ñoom ragal Yàlla ba duñ ñemee lekk benn alal boo xam ne lewul, benn alal boo xam ne lewu leen, def ci ñoom ragal Yàlla goo xam ne ba du ñu yàq société bi. Ndax sëñ Yaxya wax na ko démb, nee na day jël yenn saa benn mouchoir, ñun ñëpp daf ñuy dal. Man sama oto dafa fees dell ak ay mbalit, parce que ñemewuma jël mbalit di ko sànni ci mbedd mi. Donc tu es obligé ngay jël mouchoir yi ak li nga war a sànni di ko dugalaat ci biir oto bi, ngir soo gisee poubelle nga mën ko fa sori. Donc yar googu nga xam ne sëñ bi def na ko ci nit ñi ba ñuy protéger environnement, di ragal seen diggante ak seen borom, ba duñu romb garab yi di ko witti te amuñu ci soxla, ba duñu fraude, ba duñu détourner, duñu jël alalu jàmbur, ba ku ciy liggéey nga teg ko ci yoon. Ñooñu dañ leen a war a promouvoir. État bi dafa war a jàppale kilifay diine nga xam ne dañuy impact ci société bi, impact positif boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët, gis nañ ne kii ay taalibeem vraiment ay modèle de développement lañ. Dinañu xëy heure, dinañu wàcc heure, te liggéey bi ñu leen di liggéeyloo dañ koy liggéey convenablement, teg ko ci yoon, te duñ ci am benn tricherie. Te ñoom li tax ñuy def loolu nekkul contrôle seen proviseur, nekkul contrôle seen censeur, nekkul contrôle seen supérieur hiérarchique, waaye li tax ñuy sàmmanteeg seen liggéey mooy seen borom lañ ciy xool. Du ñu brûler feu, du ñu jël alalu jàmbur, Duñu tooñ te ku leen tooñ ñu mën ko jéggal. Kon kiy def loolu ci nit ñi, muy les régulateurs sociaux, te ñoom mënuñu ñàkk ci réew, ñooñu état bi daf leen war a bàyyi xel, di leen protéger ba képp koo xam ne dafa jóg dal ci seen kaw, état moo war a jóg dal ci kaw ñiy dal ci jëmm yooyu nga xam ne dañuy defar société. Ci kaw dañuy tàggat ay jeunes yoo xam ne tey li yeneen jeunes yi di def mën nañ ko def. Tey am na ñoo xam ne dañuy nekk ci boîte, dañuy nekk ci benn bërëb, ñoom budget yaakaar nañ ne tey Sénégal budget yow yaa ko moom, sañ nga cee def lu la neex. Mais am na ñoo xam ne tey ñemewuñ ci njabootu ku tedd ki, ñemewuñ jël ay postes de responsabilité, ndax nomenclature budgétaire tëddee na noo xam ne tey boo ragalul Yàlla dëgg-dëgg mën nga jaawale budget bi ak sa poche. Te budget bi ñu lay jox pour école bi nga nekk la, budget bi ñu lay jox pour structure bi ngay diriger la, pour nga jëmee ko kanam. Mais gis nañu sew sew yooyu nit ñi ñoo ngi koy jël di ko yóbbuwaat seen kër, di ko dundalee seen njaboot, muy nekkaat deret di dawaat ci seen, di daw ci deret seen biir njaboot. Donc man d'accord naa trop état, sëñ Latir, mu defaat effort ba donte dañuy dund un état laïque boo xam ne du attewoo ci benn diine, waaye nag ñu joxaat gëdd lool kilifa yi diine yi nga xam ne diine la ñuy dund. Waxuñu kilifa diine par la forme, mais kilifa diine par le fond. Kilifa diine par le fond mooy lan? Mooy li Sëñ Tuubaa waxoon ne balaa ngeen a sóobu ci nit Yàlla yi, na ngeen ko natt, na ngeen natt góor Yàlla yi balaa ngeen di ànd ak ñoom. Taalibe yi laajoon nañ ko sëriñ bi naka lañ leen di nattee, mu ne da ngeen di xool góor, da ngeen di xool ñiy dugg këram ak a génn, ñiy dugg kër sëñ bi ak a génn kër sëñ bi, ñooñu ngeen di xool, ñoo leen di tegtal ndax sëriñ bi warees naa dem këram wala déet. Mais soo xoolee tey njaboot ku tedd gi, ku fiy dugg di fi génn, di nga njëkk a seede ne man de wax dëgg dama doon déglu musique, léegi bàyyi naa ko. Man de wax dëgg dama doon def bërëb yu ñuy fooyee, bàyyi naa ko. Man de wax dëgg dama doon jël alalu jàmbur, bàyyi naa ko. Man de wax dëgg dama doon wax lu sama yoon nekkul, bàyyi naa ko. Man de wax dëgg dama doon neenal samay waxtu, bàyyi naa ko. Mais ñooñu, c'est les acteurs clés du développement. Loolu su bëree am réew mu am ay jeunes yu digne, am ay jeunes yoo xam ne seen temps du ñu ko perdre mukk ci ay futilité, ay jeunes yu conscients yu engagé wu, réew moomu faw mu jëm ca kanam. Donc ku baax ki, état war na ko taxaw, état war na ko jàppale, donte sax moom séentuwul loolu ci état, ndax mooy jëmm joo xam ne neex naa àndal lool ci engagement bi mu jël ne non seulement damay ñëw rek ñu defar diine ji, mais damay ñëw ngi defar société bi. Poste de santé ku koy tabax, moom bu tawatoon am na ay médecin mbokk taalibe yoo xam ne da leen di woo ñu fekk ko biir néegam faj ko. Am na njabootam ñoo xam ne su ay njabootu boppam bu yitte woon ay médecin, day woo ñooñu ñu ñëw ba ci kër gi saafara njabootam. Donc su defaree poste de santé, moom jëmmam taxul, njabootu boppam taxul, mais c'est pour le Sénégal. Kooku Sénégal daf ko war a jàppale. Institut islamique boo xam ne valeur am 100 millions, ñu ci yar ay xale, di leen ci jàngal, di leen ci tàggat, ay njabootam mën nañ faa bañ a jàng, moom du fa jàng, ay doomi jàmbur ñoo fay jànge. Ay doomi lan lañ? Doomi Sénégal lañ, te xam nañ ne l'éducation est la base du développement. Di bëtt ay forage yooyu nekk ay yoo xam ne luñ gis la, bokkut ak yar gi nga xam ne def na ko taalibe yi. Donc ñu mel noonu daal, appelu monsieur le gouverneur sëñ Latir, état bi war na ko dégg bu baax, jàppale kilifa yi mel noonu yi nga xam ne dañuy def liy waaj waxoon: "Ask what you can do for your country, but don't ask what your country can do for you." Laajal yow lan nga mën a defal sa réew te doo laaj lu la sa réew mën a defal. Sëriñ bi cantam bii muy def, amul benn lettre bu muy bind di ko laaj ceeb, du laaj ceeb, du laaj diw, du laaj subvention, du laaj dara. Te moom li mu war a def ci société bi, mi ngi koy def ci société bi. Donc ñoom état war nañ leen di leen gersu, non di leen ñëw di leen jéem a jënd, mais di xool li ñuy liggéey. Poste de santé bi, état war na ci dugal loxoom. Institut islamique, état war na ci dugal loxoom. Forage bi sëriñ bi defar, état war na ci dugal loxoom, ak yeneen ak yeneen, ndax lépp lu ci ballee ci doomi Sénégal yi lay jëmaat, ci doomu peuple Sénégal lay jëmaat. Moo tax kon waxtaan bi, sëñ Ousseynou, am na solo trop, ñëw na ci waxtoom, soxla nañ ko, te li ngeen fi génne xelli ko jëriñ nañu, dolli nañu bu baax, surtout contribution sëñ Latir bi gën a tax ñu jël kàddu. Loolu rek lañ ci doon wax, sëriñ Diop, ci contribution. Ñu ngi jégalu bu baax ci guddaay waxtaan bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu wa salaamu ala rasulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. La ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika asta'iz. Alhamdulillahi wa kafa wa salaatu wa salaamu ala ibadihi allasina astafa. Alhamdulillah ala al itlaqi wal abdu lillahi qadimul baqi wa fil jamali wal jalali hamdun wa fil kamali mazharun wa abd.
Fi lfarqi waljamci naqulu alhamdu wa muntaha aljamci naqulu alhabd. Tara anna hada alabd haybu ilahina wa qalbu lwara wa zaatu fihi tajallati mawlana rasulil azam wa zahiruhu abd wa batinuhu xaq. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu islaam, di ñaan jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem Yàlla na wàcc ci yéen ak mboolem xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu jële benn xadis ci Abu Daawuda, mu jële ko ci yonent bi, mu wax ni: majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuuna baynahum illa nazalat alayhim sakina wa xasiyathum rahma wa xafathum almalaikatu wa zakarahum allahu fi man indahu. Kon dafa mel ni xadis bi ñun ñoo ngi ci, ndax toog nañu ci néegu Yàlla, toog fi waaye di waxtaane mbaax, di waxtaane téere Yàlla bi, di waxtaan nan lañuy def ba trouver solution bu doxal àddina bi. Kon nañu yëg ni borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy tudd ci mbooloo moom Allah subhaanahu wa taala. Waaye di ziyaara mbokk yépp, di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ko teg ci loxo sang bi nga xam te ni bii nii yellante woon aalamul islaam yëpp yëg mooy kan, waaye xam tamit lan mooy jubluwaayam ak doxalinam. Dafa mel ni démb ba tey maa ngi ànd ak mbokki taalibe yi ci darsh yi nga xam ni mi ngi fiy jaar ba yaakaar naa 2 heures du matin maa ngi teewlu. Dama fa jógee, wax naa ko sang bee ñoo bokk dal, ma ni ko man lii moom dafa raar sax pour ma gis dox ba yem ci ñu toog di xool ban solution la ñuy jaar pour régler situation àddina bi. Te yaakaar naa ay intellectuel ñoo fi nekk, ay boroomi xam-xam ñoo fi nekk, ñoo xam ne bu ñu waxee rek di nga xam ni ñii li ñuy wax palamtuwuñ ko, du nekkul lu ñuy làmbat. Kon message bi jàll moo ci des. Diine lislaam naka jekk nii la mas di doxee. Yàlla bi mu bindee àddina bi, xam ni doomu aadama moom dafa bëgg doomu aadama wuutu ko ci kaw suuf, moom Yàlla, ndax moo ko wax, waaw, inni jaa'ilun fil ard xalifatan. Waaye nag am na lu ko gaaye wax malaayika yi: atajhalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuhaddisu lak. Mu tegal leen: qaala inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa loo xam ni yéen xamu leen ko. Maa la ta'lamun la wax, ñi jàng balaaxa xam nañ loolu. Yàlla di dem ba ñu yónni prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu ñëw tëj mboole seen téere yi, tëj yonent yi. Moom mu ñëw ni: inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaghi ghayra al islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Diine ji ñu reconnaître actuellement mooy l'islam. Keneen ku fi jàpp leneen lu dul l'islam def ko muy diine, kenn du la ko nangul, te yomal qiyam da ngay perte. Mu mel ni que ad diinu al islaamul mujtama, diine moom rek moo mën a defar société bi. Léegi dañoo dem ba monde occident jàpp ni ñi ñuy tuddee ay boromi xam-xam, ay imam, léegi dañoo war a yem ca jàkka ja rek, allahu akbar, salaamaaleykum, bu néew bi génne àddina ñu jullee ko pare ci. Ñooñu loolu lan def ci boppi boroom xam-xam yi bari. Boo dee xool loolu li ñuy tuddee xaswul fikri, mooy xeex bi dafa yàgg, dafa yàgg ci jullit yi, ñoom ñuy nelaw. Dafa jot nag jullit yi yeewuwaat, yeewaat seen himma. Nelaw yi dafa yàgg, nelaw yi yàgg na, war nañoo yeewu.
Te jàpp naa ni sax ñu ngi yeewu si, ndax xam nga ki feebar yëg ni moom dafa feebar, di trouver ban médicament lay jël pour mën a wér, kooku war na sant Yàlla. Mais ki nga xam ne dafa feebar te yëgul ni moom dafa feebar, kooku moo ëpp problème ñëpp. Mbokk mi wax na ko léegi nii, nee na am na ñoo xam ne seen jubluwaay lépp mooy nan la ñuy def ba lekk, nu ñuy def ba naan, nu ñuy def ba nelaw, nan la ñuy def ba sëy. Loolu moom dundu bàyyi ma la, parce que bàyyi ma moo jago loolu. Àddina bi munta jag lu dul danoo delloo siwaat njàngalem yonent bi ak njàngalem mag ñi fi jaar. Tasawuf mooy diine islam, solution. Léeg-léeg nga dégg ko boroom xam-xam yi dañuy wax jamono bi njàngale Serigne Touba mooy solution. Léeg-léeg da ngay dégg boroom xam-xam yi di ko wax. Waaye xoolal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, xam-xam boobu mu doon joxe, mbokk mi wax na ko léegi nii, man maa ngi teewlu mu ni boo dee xool ci gàmmu yi ak yenn màggal yi, ñi nga xam ne ñooy filmer gàmmu yi ak màggal yi, buñ dee teg image yooyu, image yi pëccëxoo ya la ñuy teg, pëccëxoo ma bruit ba jël caméra mbooloo mi génne leen télévision, génn benn waay muy samp boppam. Waaw, loolu la ñuy teg. Moo tax société bi di gën di dof, di gën di nelaw, parce que dootoo yëg sa bopp pour mën a yëg sa moroom. Waaw, beneen doxalin ngay am, beneen considération, mu mel ni ki déviation dafa am. Waaw, ana ñan ñoo jóg nag pour taxaw delloo siwaat loolu ci xeli nit ñi, yeeyaat leen pour nelaw yi war a jeex, xam ni dañ fi war a jóge pour demaat ci beneen monde. Parce que dégg naa ci sëriñ bi mu wax ko ci benn cassette, mu ni doomu aadama ñetti aalam yii la am, mooy dina jóge ci aalamul arwaax wàcc ci biiru yaayam, muy kër gu jëkk gi, mu jóge foofu wàccaat àddina, muy deuxième kër gi, mu jóge foofu wàccaat bàmmeel, muy troisième kër gi. Waaw, kon doomu aadama war naa jàngat étape boobu muy jaar. Sëriñ bi moo doon wax loolu. Waaw, étape yooyu mu jaar noonu, lan moo tax ñu jaarale ko ci étape yooyu, jógeel ko ci alamul arwa, jaarale ko alamu asba, mu jëm alamul axirati, foofu du fi xalaat. Léegi mu mel ni kii maa ngi guddal sax, borom bi waxoon na wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasiran. Amul benn yonent bu Yàlla ma sa yónni lu dul ay bandi defkati ñaawteef dinañ la topp. Waaye nag borom bi nee na man Yàlla maa lay gindi, maa lay jubal. Waaw, ñooñu nag la sëñ Abdullah daan wax naan jur gi yàq tool bi dañ koo ñagaale. Tey islam, doomi l'islam ñooy xeex l'islam, parce que terrorisme bi ngay dégg ci àddina bi yépp, ñu ñuy tuddee ay chia, ahlu sunna wal jamaa, tey ñoom ñooy tamante ndëmmu en tant que ay musulman, en tant que ay julit, ndax lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon wala déet. Donc bu ma demee ba toog jamono ma gis ay ndaw yoo xamante ni bii ni ñu ngi askanoo ci waa kër Serigne Modou Mbacké Maoul Hayaat, toog di def débattre ci nan la ñuy régler situation àddina bi actuellement nii. Parce que boo demee Birmanie barki Dembo Ndiaye, ñaata musulman la ñuy rey foofu banalement, mu mel ni julliti àddina bi ndax ñoom est-ce que ñu ngi fi? Moo tax lii ngeen di doxal nii, c'est très important pour mu jàll international, pour ñu xam ni solution bi mooy jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi ko mu régler situation jaami Yàlla yi, parce que dañoo seppi loxoom ci ndab li sànni ko. Donc boo ñëwee ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alquran bi nga xamante ni sahabatul kiram ñi ngi ànd ak yonent bi di xeex, ubbi dëkk yépp, ubbi dëkk yi yépp, tasaare l'islam bi mu yaatu ci àddina bi.
Saxaaba yi commencé mbewte, commencé leen a dugg. Waaw, caaxaan yeeg yaataa yimbe yëpp commencé bëgg a tàmbali. Alxuraan andi addu: alam ya'ni lilladina amanu an taxshaha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utul kitab min qablu fa taala alayhim al amadu fa xasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Kon mbir mi yàgg naa yàqu, weñ nga daa bañ ca bañ a xànte. Léegi lañ koy wax léegi, mais ba tey jii Yàlla du deñ di ànd ak ñi nga xamante ni bii ni ñoo ngi ànd ak yonent bi. Man yartad minkum an diinihi fa sawfa ya'ti llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuuna azillatin ala almu'min aizatin ala alkafir yujahiduna fi sabilillahi wala yaqaafuna lawmata laimin. Jamono lu mu yàqu-yàqu, am nañu taxaw pour jëman jubbanti société bi. Te ndaw yooyu, yaakaar naa boo ci génnee kuréel gii nga xamante ni ñoo nekk fii ak lii ma fiy dégg nii, pour nga gisaat ku toog di wax problème yi àddina bi yombatul léegi, ndax problème yi boppam al ananiyatu yi léegi moo bari léegi. Parce que la Alxuraan doon alerté mooy wala takunu min al mushrikina min alladina farraxu diinahum wa kaanu shi'an. Waaw, borom yàgg na ci ni lasta minhum fi shay. Waaw, bu leen mel ni ñi nga xamante ni bii ni dañoo xaajaloo, def seen diine yi ay kuréel, kenn ku ne di woote sa bopp. Loolu foofu lan toll léegi fi mu toll nii. Boo xoolatee l'islam moom léegi amatul kenn ku ko xeexal, ama l'islam moom mooy kalugaay yi. Xoolal suñu réew mi, ñi nga xam ne ñooy def théâtre yi, sketch yi, kan lañ kale? Kan la ñuy kale? Mooy julli la ñuy kale. Dañuy dem ba ci digg bi ñu commencé julli ba yàgg ñu nga gis kenn yóotu potu ndox di naan. Pourtant am na ay kilifa yuy seetaan loolu, am na ay kilifa yuy seetaan loolu. Nga gis kuy julli ba yàgg mu jekki-jekki dog julli gi di ree. Nga gis ku yàgg ku woor ba ca digg ba mu nëbbatu di naan. Nga gis benn ilimaan buy jiite ba yàgg mu jekki-jekki am lu ko feeñu mu daw. Donc yooyu yëpp ay xeex la yoo xamante, ay sabotage yoo xamante ni gars yi ñu ngi koy jëlee ca kaw muy wàcc di jëm ci ndawi l'islam, te gars yi xamatul. Moo tax lii ngeen fi organiser nii, lii du ku jàpp ni lii yëfi xale la wala débat la boo xamante ni bii ni xëy na dañ fiy jógee nii rek affaire yi lépp doxe fa tàbbi géej, maanaam xamoo yëgoo ko li xew. Parce que àddina bi mënul jag lu dul ci ay ndaw ñooy jóg, ab lim bu tuuti, pour jéem a jubbanti àddina bi nag. Nelaw yi jeex takk, ñu delloosiwaat Seydina Muhammad akum njàngaleem. Fa tabaarakallaahu, loolu mooy li nga xamante ni bii ni moom laa doon andi pour dolli ko ci li nga xamante ni bii ni mbokk yi ñu ngi ko doon wax. Xam naa guddal naa, waaye maa ngi jéggulu nag ci lépp loo xamante ni bii ni dëng na ci wax ji. Lu ci jub rek lan ci namoon. Dañoo bëgg rek ndax démb ba tey vraiment yéen a ngi toog ci biir jàkka ji di waxtaan, ku jël jox sa morom, te li ngeen di waxtaan lépp mu yéen xëccu leen kenn, woowu leen kenn pour mu ñëw leen. Yéen àddina bi ngeen di waxal. Waaw, àddina bi ngeen di waxal, te àddina bi moo jot pour ñu wax ak ñoom. Bu ko defee Yàlla na Yàlla saxal ñu ci njub. Weeru koor wi Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu weeru koor, ñu ngi ci 10 fan yu mujj yi. Yàlla na borom bi dajaleek guddeem googu ñuy tuddee laylatu xadr, moo xam ba ñu wooree ba tey di ko làmbatu ci biir koor gi. Yàlla na borom bi guddal fanu sëriñ bi, yàggal ko fi tamay ko wér. Bi ma duggee ci dëkk bi nga xam ni ji ma fi jëkkee def ni gàmm tuuti rek, bi ma yeewoo damaa sant Yàlla, ñaanal ko Yàlla yokk fanam, may ko wér. Ndax lii ku ko réaliser, lii ku ko réaliser te manoon dem ba Almadi nga jënd fa sa kër, yor sa 4x4, tente say verre, changé sa numéro téléphone, ku la soxla da lay visite, nga ñëw ba ci àll ndànk ak Kertendeng bii nga tabax, nga def fi lii, Yàlla rek ngay liggéey. Kii Yàlla doon ko tax a jóg. Te boo xoolee lii du fii rek la ko def, wax nan ma ni ma am na yeneen barab yoo xamante ni bii nii la ko def, te am na barab yu mu préparé pour nii. Kon kooku xam na fi muy teg tànkam de. Ku xamul fi mu teg tànkam moom xam na fi mu teg tànkam moom. Ndax àddina bi mënul jag lu dul ñu delloo si waat xale yi, jàngal leen ba pare tarbiya mag ñi, yar leen. Te yaakaar naa loolu la fa nekk. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te musal ko ci pexe yi ak pax yi ak pakk yi. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, ngi leen sant bu baax.
Di gën a feddali suñu cofeel ci yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn ci ñu teew di ñu gis ak mboolem ñi nga xam ni ñi ngi teewlu jataay bi. Di ñaan suñu borom gàttandunu ak njéggalam ak yërmandeem ak ngërëmam la nga xam ni mooy la gën a màgg. Di jiital ci sant gi, gannaaw sant suñu borom tabaaraka wa taala, sant yonent bi nga xam ni moom la Yàlla yónni ci nit ñi, mu indi yërmande, indi leer, indi njub ngir ñu jariñoo ko, ngir ak jàmm mën a wesaaroo ci kaw suuf. Waaye kii nga xam ni moo tax tey ñu toog fii di nab nabi, muy Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullahi taala alayhi, ñi ñaan ngërëmal suñu borom ak leeram bu mu dañ di dotee ko ci moom. Waaye suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Mbacke Maalu Xayaat, nga xam ni yitteem du dara lu dul génn nit ñi ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer, te loolu rek, loolu képp, loolu rek, loolu dong moo nekkoon liggéeyu yonente yi alayhimu salaam. Kon ñi ngi sant suñu borom yi nga xam ne moom moo ñu dajale tawfeex googu, di seedeel suñu borom ne am nañ ak cofeel ci yéen, ndax lii lu jafe la, muy ay nit ñoo xam ne dañoo ànd di dox di jëm ci suñu borom. Te Yàlla nee na nag kuréel gi ma gënal, kuréel gi ma bëgg mooy ñi nga xam ni dañuy combattre ci yoonu Yàlla. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi ka annahum bunyanun marsus. Waaw, mu ne ñi nga xam ne nii dañuy ànd def ay sàppe, maanaam di dox jëm ci seen borom, mel ni ni nga xam ne tabax yi noonu la ñu mel, maanaam ni ñu tabax yi kër yi teglante, nga xam ne dañuy jàppante ba mu dëgër këng. Ndax nag li tax ñu war a jàppante ba mu dëgër këng, ndax tawfeex googu suuxat ko ak téye ko ak sàmm ko dafa yomb, ndax dafa am mag mu yées, mag mu bon mu nekk ci ginnaaw muy yàq, ñu di ko wax Iblis. Suñu borom diñu ko wattandikuloo, xamal nañu suñu noonu la, muy noonu bu bér. Waaye suñu borom xamal ñu ñun doomu aadama yépp, ndax damay dikk rek sof si mbooleem ñi nga xam ne dañ fee jaar ci seeni kàddu ci li ñu waxtaane léegi, muy ak ragal Yàlla, ndax loolu rek mooy li mën a defar ak société. Te it sang bu tedd bi ci loolu lay bay, ndax ku xool jëmm yi ñu jàkkaar lool, amaana am na ñoo xam ni sax seenu aliwa soriwul ni man, waaye nag Yàlla def na ci ñoom ak ragal Yàlla. Ndax ak ragal Yàlla nekkul ci mbubb yu rëy képp, ak ragal Yàlla nekku ci ay téere rek dana ko maye nag, ak ragal Yàlla nekkul ci téere kurus képp rek dana ko maye nag, ak ragal Yàlla it nekkul ci rek jublu penku rek di kàbbala suñu borom rek, déedéet. Waaye ak ragal Yàlla mooy nga fexe ba tënku ci ndigal sa borom yi, waaye nga fexe it ba teet tere, nekk ci ndigal suñu borom yi, waaye teet ay tereem. Te loolu mooy imtisaalul awaamir wa tarku nawaahi. Waaw, fexe ba yow donte sax jàngoo ko ci làkk bi nga xam ne mooy làkku arab, waaye yaa ngi ko jàngee ci làkk bi nga xam ni mooy làkkub ajab bi nga xam ni nit Yàlla ki mi ngi la koy sax muy dugg sa xol, nga di ko jëfe pas indirectement mais directement, nga di ko jëfee te doo ko tey. Ngay gis pas-pas yi nga xam ni mooy pas-pasu ñaaw yi ni muy rekkee ko, waaye pas-pas yi rafet yi ni nga gis nu muy tàbbee ci sa jëmm, ngay gis ak defaru yow, te ku la ne woon taril ma Baqara doo ko mën a tari. Kon yooyu melaw yooyu ñooy ay ñooy may ñooy ñoom ñooy melaw ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu noonee nga xam ne bu nekkee ci nit ki, nga xam ne nit ki day jëf ci jéem ci li ko Yàlla digal, waaye itam di sàmmante di daw mbooleem li ko Yàlla tere. Néew ma nag du def bàkkaar, waaye waxtu bu defee bàkkaar yi suñu borom ci mbaaxam bindal ubbil na ko bunt, defal na ko tawfeex, ubbil na ko buntuk jégglu ak buntuk tuub. Te feek nooyam mi ngi dem ak a dikk, moom du ko tëj ba mukk, muy buur bu baax. Waaye moom suñu borom bi mu ñu santee ak jaamu Yàlla, nit ñi dañ dul bàyyi xel lu bari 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 bari. Xëy na tiim téere yi di jàng am na solo, baax na, ndax téere bi moom araf bu si nekk 10 yiw la, am na solo di ko jàng. Kon sooy jàng araf yi di am ay yiw baax na, waaye xikma ak yuq ak secret bi suñu borom def ci téere bi mooy ñu fexe ba am ak ragal Yàlla. Zalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin, loolu la suñu borom wax. Téere baa ngoog, Amul benn déng-déng, amul benn sikki sàkk, waaye nag dafa dikk hudan lil muttaqin, ngir nit ñi jub xocc. Te ñëpp jub xocc, jub googu nit ki ñi koy am mooy hudan, lim sa teg mooy lil muttaqin, ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla googu ñuy wax, nga xam ni mooy li defar ab société, loolu la jëmm ju tedd ji ci biir maanaam di fexe di def ci mbokku taalibe yi. Nga xam ne kenn koo si gis léeg-léegi sax kenn ñëw di jàngal si yow ab téere, te li Sëñ Tuubaa di jàngale ci téere bi da nga koy gis ci jëmm ji. Waaw, mu nekk loo xam ne lu doy waar, lu doy waar, lu doy waar. Nga xam ne suñu borom mbooleem nit ñi lim leen di wax ni yéen nit ñi na ngeen jaamu seen boroom mi nga xam ne moom moo leen bind, bind ñi nga xam ni moom moo leen njëkkoon, na ngeen ko jaamu. Boo xoolee fa mu daaneele aaya ja mooy amaana ngeen am ak ragal Yàlla. Yaa ayyuha naas uhbudu rabbakum allazi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kon ndekete jaamu Yàlla googu ñuy def muy juróomi pilier yooyu, gannaaw bi ñu seede ne Yàlla kenn la te mooy yónni yonent bi si ñun, ñuy taxawal julli, di woor weeru koor, waaye tamit di génne asaka ci ko ko mën, waaye tamit di aj néeg bu tedd boobu. Loolu bu fekkee nit ñi ñi ngi koy def te di ko defee li wàcc laay taalal karim, ngir jëmmi suñu borom bu tedd boobu, ndekete jeexit gum ñu war a indil mooy fexe ba am ak ragal Yàlla. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ci juróomi pilier yooyu, muy ponk yooyu: duumu ala qawaid al islam niltum salamatan yawmal qiyama. Nee na na ngeen sax, waxul na na ngeen nekk de, da ngay nekk ba pare teg ci sa tànk te doo si. Mu ne na ngeen sax ci juróomi ponk yooyu, doo leen ko wàcc, su fekkee ndéem bëgg ngeen ëllëg ak mucc ak jàmm ju sax ba faw. Kon yaakaar naa loolu yër téere yi baax na lool, waaye nag ku suñ boroom dajale nitu bi Yàlla, na nga xam ne dajale na lépp, dajale naa téere yi ca njëkkoon, dajale na nag suñ téere bi mujj muy Alxuraanu Karim, dajale naa yonent yi njëkk, dajale naa yonent bi mujj, waaye daf laa boole dajale laa mbooleem lu baax. Ndax lu baax nag mooy loolu, mooy ak ragal Yàlla. Daf laa dajale lu baax ak bépp tawféex, waaye nag ci kaw ab siq nga dëggal, muy lu jafe nag. Waaw, Yàlla nañu suñu borom doolee dimbali nag ba ñu xam li ñu amee, ndax nit ki sant nit ki mënu koo def ci lu dul mu fàttaliku. Nit ki bu dee xalam di fàttaliku, xelam dina am fu mu ko yóbbu, xelam dina xelli, xelam dina xalaat, te li muy xalaat lépp njariñ lay doon, te li koy delloo ci boromam lay doon. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañuy bañ a guddal ndax ñii wax nañu lépp, waaye ñu xam ni lu ñu amee rek mooy lépp. Gannaaw Sëñ Tuubaa moom daf ñoo dénk nañu ku bëgg say mbir yéwén, ku bëgg say mbir yéwén àdduna ak àllaaxira, Sëñ Tuubaa nee na jengal jëm ci nitu Yàlla yi. Waa loolu ñun suñu borom daf ñu koo tafu la, dañ koo am am bu wér. Kon nag lii dafa yombut. Sang bi ci ginnaaw ñu wax na ko léegi, daanaka boo waroon ci àdduna kuréel gu mel nii buy nab nabi di jéem di fàttalante, di jéem di dollante ci suñu borom tabaaraka wa taala, mën ngaa wër pàkk suuf yi fii ci kaw suuf yëpp, waxuma ci mii réew rek, waaye ba génn ba bitim réew, waaye la nga ciy waññi boobu ma nga mu bari de. Kon nañ gën a jàppaat tey sant bu baax a baax a baax, te xam ni liggéeyal bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lu wér mooy ñu fexe ba jël suñu tànk teg ko ci jëmm ji li mu wax léegi, muy ak ragal Yàlla. Waaw, bu ñu wéetee ñu fexe ba am ragal Yàlla, waaye tamit bu ñu wéttalikoo fu nu mën a nekk ñu fexe bay am ak ragal Yàlla. Waaw, te loolu lépp rek li ci gën a gaaw mooy topp jëmm ju tedd ji ci ay ndigalam, fexe yi teet ak tereem, teet ay tereem. Maanaam li nga xam ne mooy charte yi murit, ñun ñi nga xam ne dañoo ne ci entreprise Sëriñ Bàmba, fi ñu tënk ñu fexe ba buñ ko tënk, buñ ci tënk suñu bopp. Waaw, kon loolu laa doon wax rek, ñu ngi tuub tey jéggalu bu baax a baax a baax a baax baax ci kàddu yi. Xëy na xam-xam bi nag moo bariwul, waaye yéene gi rek mooy wéy, ndax bisub sant la. Kon ñun liñ ci jublu rek mooy sant suñu borom tabaaraka wa taala, ndax xam nañ ne waxtu bi dafay dem, te ñun li ñuy bégalantee lépp mooy ci lii rek.
Waaye di waxtaane leer suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, lii rek la mooy li am solo. Yàlla nañ suñu borom defal na dégg ak topp. Waaw, si saxal ñu saxin woo xam ne saxin bu rafet lay doon, ba nga xam ni bu ëllëgee nii ñu toogee te jëm Yàlla rek tax ñu bokk ci ñi nga xam ni dañu toogaale ak suñu borom, dëkkaale ak moom, moom jëmam ju tedd ji, ndax dara nekku fi lu dul moom rek, moom suñu borom. Waaw, dara amul lu dul moom. Ndax li tax ma ne dara amul mu dul moom, lu dul moom, ndax mbooleem lu am rek bis dina ñëw dootul am. Kon kay kenn amul ku dul moom. Lu fi nekk lu ne bis day ñëw dootul mu mel ne lu mës a am. Kon kay moom rek moom moo nekk. Kon suñu borom boobee ñu ngi koy sant koo xam ne cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ñu ngi tey jéglu baax ci kàddu yi guddi yi, xam-xam bee gàtt rek, waaye yéene gi mooy wéyoon rek di laaya biire ak ñun ci diine. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf, intervention yi am na solo trop. Sëñ Latir, kàddu yi am na solo lool. Ni ma ko doon waxee rek, xëy na Yàlla ñu nattoo, xëy na ñu toog ci nam na bi rek, waaye am na jëmm yoo xam ne vraiment ñoo gën a yell ci développer thème bi ba génnee ci lu kawe jot lu jaam ñi. Contribution bi am na solo lool, te it comme ni nga ko waxee rek, lu mët a xóotal la. Waaw, lu mët a xóotal la. Imaam, kàddu yi rafet na lool. Kon ñu gën a góorgóorlu rek tey doolee sant suñu borom, xam ne nit ki li mu làmb ba daj ko, ndax li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee rek, ñun ñëpp ci maam Aadama lañ soqee ko, ñoo bokk menn maam. Kon kenn gënul kenn, arab gënul ku dul arab, nit ku weex gënul nit ku ñuul. Le seul critère de différenciation mooy ragal Yàlla bi. Li muy gënee nit mooy ragal Yàlla. Te loolee nag duñ ko wax ngir lenn, waaye dañ ko wax ngir sant suñu borom. Lenn lu ci nekk suñu borom def na ci loo xam ne nit ki moo koy lambal boppam daj. Lenn lu ci nekk suñu borom def ci loo xam ne nit ki moo koy dundal boppam. Sëñ Baye indi na ci léegi, waaye kenn ku nekk dund nga ci loo xam ne am na ci loo xam ne sax am nga kersa toog di ko wax. Waaw, kon nañu gën a sant Yàlla bu baax te xam ne sant gi mooy tax mu sax. Dañ ne ñàkk sant suñu borom bokk na si li tax suñu borom rékki ay tawfeexam. Yàlla ci Yàlla mu wax musal. Kon Yàlla dolli téel ñu boppam, suñu borom dolli ñu saxal si ak njub, saxal ñu si siraatal mustaqim, te seeyal ñu si jëm ku tedd ki, ñu sax ci keppaaram. Mbooleem lu ñuy am ci lislaam, Yàlla ñu ci suñu borom defal ci keppaaram. Waaw, lépp lu ñu am lu nar a génn ku baax ki moom Yàlla daal lu ñu defal lañ ko defal ci Maoul Hayaat. Wa axiru da'waana alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ok, jërëjëf sëñ Ousseynou, ñu ngi sant bu baax ci waxtaanu am solo wi nga xam ne dafa jëmoon ci wàllu piété, ñu koy wax ragal Yàlla. Ñu xam ne kenn ku nekk ci ñun mu gën cee góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne ragal Yàlla boobu su ko amee rek dina mucc àdduna ak àllaaxira. Te kenn ku nekk ci ñun bëgg naa mucc. Ku bëgg jàmm itam na ragal Yàlla, ku bëgg xam-xam na ragal Yàlla. Noonu ñu ko waxee itam, maanaam koo xam ne bii da nga bëgg tawfeex àdduna ak àllaaxira, ragal Yàlla. Te loolu lépp maanaam bu ñu ragalee suñu borom subhaanahu wa taala, lépp loo xam ne bii ñu ngi koy bëgg, suñu borom subhaanahu wa taala mën nañu cee defal tawfeex yu kawe suñu jot. Kon ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Ousseynou ci waxtaan wi. Ñu ngi sant itam ñi nga xam ne bi jot nañ fee jël kàddu def contribution, tàmbalee ci sëñ gouverneur, sëñ Baye Fary, sëñ Imam Seck mi ak ba ci sëñ Babacar Mbaye moom. Kon ñu ngi sant ñëpp, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yal nañu defal dégg ak topp, yal nañu yàgg amal jataay yi, te lii nga xam ne bi waxtaanee nañ ko fi yal na nekk njariñ ci réew mi, yal na nekk njariñ ci àdduna bi yëpp nag. Kon bu ko defee ci thème yi nga xam ne bi des na ci ñu war a waxtaane, bii ñu doon waxtaane mooy juróom-ñeenteel bi. Kon fukkeel bi mu ngi mooy l'universalité du discours de Maoul Hayaat, analyse du fond et de la forme. Wala njariñ li nga xam ne bii maanaam discours waxtaanu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat am na ko ci ñi nga xam ne ci doomu aadama yépp. Kon moo war a nekk di thème bi ci war a topp, nga xam ne bu 17 heures dañ koy war a def, te sëñ Ablaye Diallo ak sëñ Maam Khadim Astaghfirullah, sëñ Maam Cheikh Diagne moom ak sëñ Assane Kane ñoom ñoo ko war a def bu su 17 heures jotee. Jotaayu taalif itam den ko ci amoon ci bu 18 heures jotee, sëñ Ablaye Diallo ak sëñ Maam Khadim Mbeng ñoom ñoo ko war a def. Fukkeelu thème bi ak benn mooy al adab, muy wàllu teggin. Sëñ Omar Diouf ak sëñ Mor Ndiaye ñoom ñoo ko war a def ci guddi gi. Fukkeelu thème bi ak ñaar mooy njëriñu am sëriñ bu mat sëriñ, waaw, ci jamono jii ñu toll. Sëriñ Babacar Sy ak sëñ Moussa Traoré ñoom ñoo war a def waxtaan woowu ci guddi gi. Kon ñu ngi santaat bu baax mbokk taalibe yi. Xam naa dañuy taxawale ni fii, bu ko defee mbokk taalibe mën a dallu su noonu ñuy julli tàkkusaan pour mën a wéyal waxtaan wi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.